40 sur les antennes de Sen TV, un plaisir de vous retrouver. Sa wet ginnaaw ñu mën a jokkante.
Sañ-sañu métit la, comme lu jaaduwul jaaduwul, surtout kilifa bu fekkee am na nooy waxee. Mais jàpp naa ni comme baalu na itam, fi Sénégal toll, bu dënn yi jógee te nit ki wax nekk kilifa, man wóor na ma ni boo demee tey ci xolam, moom bokk na ci li mu gën a rëccu utilisation moo boobu, parce que mag la, boole ci itam kilifa la. Mais nag kuy wax yaay juum, li arab di wax xafutul jawaad. Man jàpp naa ni comme métitlu nañu ko ba ñëpp xam ko, ñu wan ministre bi ni ko am nañu fullay jaar fi ñu war a jaar. Bu fekkee def nga loo xam ne jaaduwul, après nañ ko fekk seen, nañ ko rejoindre ci njuumte googu. Après ñu baal ko quoi, ñu bàyyi mu sedd, parce que fi nekk nag tiraillement ak fitna bi nekk Sénégal yokkaat ci leneen aussi, nañ ko baal daal comme baalu na quoi. Parce que commandant Saliou Ndao moomul yoon, citoyen sénégalais la. Bu fekkee amal nañu ko reconnaissance tenue bi mu sol ak couverture bi mu am, ba bu la dóoree doo fayu, bu la saaga doo fayu, mais loolu moom la ko yoon jox. Mais ñun tam yoon jox nañ, bu defee loo xam fitna la, ñu topp ko. Et puis boo nekkee kilifa di former ay nit yu bëri ci wàllu police, dafa am looy moytu. Et puis souvent dañu di poser ay questions: commandant Saliou Ndao, la mooy problème ak presse bi? Parce que wax nañu bu weesoo problème bi amoon ci Fatou Bassirou Faye, nga xam ne tey bu fekkoon tam man la wala kaneen ak âge yi ñu am, dañuy moytu di ko duggal ci lépp loo xam dañuy coow. Parce que Yàlla sauvé nañu, dimbali nañu ba tàyyi ci benn benn boobu noonu. Parce que bul fàtte ni ci problème boobu noonu déjà am na ci ku des police, ku des ci biir kaso ba léegi di ab policier comme moom Bogaleb. Tey bokk nañ ci ñoom ñi ñu cité woon comme ay policier ci ñu seen loxo la bakkanu étudiant boobu des, moom Yàlla seetal ko ci. Loolu benn chance la. Bi ci des, ñun journalistes yi, ñun suñu génération, man ay Birahim, ñoom Ablaye Mbow, ñun ñëpp remarqué que moom fu mu fekkee dajaloo journaliste day jël grenade sànni leen. Xamee nañ ko bu baax a baax. Donc la mooy problème ak journaliste yi, policier boobu.
Loolooy laaj bi.
Ñetteel bi ci des, répété waat na li mu daan def ci suñu génération ñun, répété waat na ko ci suñu ay rakk ñoom Alassane Balde. Da doon fekk journaliste yi mu dindi grenade sànni leen. Dañu ko xàmmee bu baax a baax. Léegi nag moom xaw na âgé, parce que tey ñi doon ay commissaire, doon ay mag ci biir police, moo leen formé. Ñu ëpp moo leen formé. Kon moom mag la lee, moo retraité, am na suñu âge ñun wala moo ñu mag, ñun moo ñu mag. Donc pourquoi muy duggati ci yooyu noonu, di jël ay xale di leen dóor? Léegi nag yooyu yëpp mu def noonu ak xam-xam bi mu am ak lu bon bon sutura bi ko Yàlla suturaal ci wàllu police, daf ko war a honoré muy jiital médiation. Mais xale policiers yi ngay jiite ci sur le terrain, bu ñu couvrir journalistes yi di def yoon, yow nga ñëw jalgati yoon, di indi violence, dugal nit ci benn violence, di ko dóor ak di ko saaga, ci âge bi mu am noonu jaaduwul. Léegi nag comme la mu def jaaduwul te yoon a ngi fi, Alassane daf koy topp ci yoon ak groupe bi yëpp ak toute la presse nag, ñëpp dañ ciy jàpp soutenir ko, avocat yi ñu mën a am pour moom commandant Saliou Ndao, ñu xamal ko ni sol na tenue, mais sénégalais la, am na loo xam ne sañu ko. Parce que fi mu nekk noonu am na ay nattangooy police yi mu fa nekkal yoo xam ni dañu am une bonne relation avec la presse, ba ci commissaire ba sax, ba ci commissaire Guèye bi nga xam moom mooy jiite tey relation ak presse bi ak relation publique ak police, nga xam ni dafa ubbeeku, baax, woyof, modeste. Donc na roy ci ñooñu nga xam ne ay rakam lañu ak ay moromam. Violence baaxul, séntuwuñu ko ci police. Tey commissariat central ak presse bi, boo fa demee da ngay mel ni fa nga dëkk. Mais pourquoi moom mu mel noonu? Ci ay problèmes yu bëree bëri yoo xam mënuñ ko tudd. Saliou Ndao ci fii, Saliou Ndao ci fii, Saliou Ndao ci fii. Lan mooy problème am moom commandant Ndao? Bu ñëwee xanaa daañu am ndox. Am na ay quartier, Birahim xam na cité Batrin bu baax. Ça fait presque 3 semaines ñu ngi souffrir. Ouest Foire fii ñu ngi am problème mu ndox. Et sans compter jamono yeneen quartiers yi nekk ci Dakar, nga xam ni tey bu fekkee annonce boobu ñu def ndox mi yëgsi na ci Dakar, duñ ko gëmee. Jamono nawet baa ngi ñëw, dañuy gën a soxla consommation wu ndox. Mais nag annonce bi dañ ko war nag jëfe, nit ñi di am problème mu ndox. Gis nga dëkk capital Sénégal mooy dëkk boo xam ne réew moo xam ne capital bi toujours dañuy jàmbat ndox. Xanaa war nañ ko mën a amal sax benn solution définitive. Te loolu la ñu yaakaaroon ci bi ñuy privatiser ndox mi muy dugg ci loxo yi waa Sen'Eau. Qualité, quantité ak.
Loolu la yaakaaroon.
Voilà, mais ak mu xaw a yomb, accessible. Mais yooyu yëpp daanaka benn amu ci. Qualité bi xam nga ni des na. Quantité bi moom, ndox mu doy lu ñuy wax quantité. Cheraay gi ndox dafa yokk. Consommateur yëpp gis ni ndox dafa yokk, parce que yomb na ci nga comparer say facture, même bu fekkee demuñu ci seen machine yi. Boole ci itam ñu xool Sen'Eau ci gan anam la jëlee ndoxu Sénégal.
Parce que boo dem bëri na ci ay dëkk yoo xam te boo fa demee ci Sénégal, ndox mi day génn ci loxoy OFOR ga mu nekkoon, dugg ci loxoy waa Sen'Eau. Alors dafa fekk ay installation yoo xamante ni bii moom defu ko fa, dik ñu koy exploité, mu ñëw imposer nit ñi yeneen abonnement yu bees, yeneen xeetu exploitation yu bees, yàq installation ya fa nekkoon, def fa ay tabaxam yu bees. Misaal, sama dëkk campement Ngexoox, te xamuñu ci yenn condition la ndox moomu jóge ci loxoy Asufor bi ko yoroon, dugg ci loxoy waa Sen'Eau. Boo ñëwee kay fekk fa ay branchement, fekk fa forage, daanaka yow indiwoo lu dul ay coppiteef ci wàllu xar kanam, ay bureau sax da nga ko faa fekk. Defe naa ni nit ñi nga doon ñi ngay utiliser seen ndox ba di leen fayloowaat yeneen i abonnement yu bees, war nañoo xam seen abonnement yu jëkk yi ana xaalis bi, war nañoo xam ni itam ci yenn contrat nga jëlee seen ndox moomu. Yooyu yëpp yoo xam ni la dafa war a leer tey ci Sénégal yi. Yokk ci ndox mu doyul, mu nekk beneen problème boo xam ni dañ ñu desoo nawloo dëgg-dëgg ci anam gi ñuy joxe. Loolu dàq nañu ñu bëri seen ay employés, prétexte Covid 19. Loolu itam war nañ ci bàyyi xel, te xam nga dañ koy boole waale parce que képp ku mu doon nga nekk Sénégalais ak citoyen yi foo mën di nekk, njabootu état bi nga. Lu jëm ci wàllu budget bi yokk itam, budget Abdou Diouf mënut a tolloo ak bu Ablaye Wade. Bu Ablaye Wade bien sûr 2012 ak léegi mënut a tolloo ak bu 2022. Ci yokkute ci nit ñi, yokkute ci li ñuy exploité ak ressources yi, revenus yi yëpp dafay am changement. Comme li ñu yaakaar déwén mooy 5000 milliards.
Milliards, waaw.
Donc mun nañ ci am yaakaar. Mais démb ci bëccëg benn économiste dafa wax lu am solo, muy Meissa Babou. Yokkute gi am na solo parce que jamono moo ko laaj. Yokkute gi am na solo parce que foofu la ñu toll. Yokkute gi Sénégal mënut a ñàkk budget bu toll noonu. Bu fekkee même dafa saluer courage bu Abdoulaye Daouda Diallo ci tibb foofa, mais xel mun na ko nangu. Mais dafa leen demander ci xaalis boobu nga xam ne lu ñuy xayma la te ñëwagul, ñu koy natt. Bu ñu ko natt ci li ñuy ronqee ci askan wi, mais nañ ko natt ci askan wi pouvoir d'achat mu gën a yokk, li mu mënul woon askan bi mu man ko. Foofu itam bàyyi ci xel, budget am na solo. Déwén bëgg naa am 1000 milliards. Askan bi doon jënd kilo ceeb 200 francs, da koy jënd léegi 250. Loolu du yokkute ci wàllu koom-koom. Yokkute gi da nga bëgg am 1000 milliards, mais ki doon jënd kilo ceeb 200, dinaa fexe ba mu jënde ko 150. Donc Meissa Babou toujours dafay pousse ministre bi wax lu jëm ci wàllu finance, Sénégal yi di yëg yokkuteem, pas ay chiffres yi ñu joxe ci wàllu croissance, mais yokkute gi dëgg-dëgg dafay feeñ ci pouvoir d'achat bu Sénégal bi ci boppam, te loolu la gisagul. Et interpellation bu am solo la. Xalaat naa ni xëy na ministre bi ne ci indi ay réponses ci fan yi nekk suñu kanam. Xam nga dafa yomb trop ñu wane ci biir Diourbel benn seko wala benn coopérative, ñu bëgg a xayma ci wàllu jiw wi ñuy joxe. Séddale jiw am na ay réalité. Séddale jiw nga xam ni ñi jiite association yu boot baykat yi te nekk ci taax yi, ñëpp ñëw assister ko. Du loolu mooy jox baykat bi jiw. Tey boo duggoon Bawol, dem ci dëkk yi gën a sori yi nga xam ni yaakaaruñu lenn lu dul mbay, nga xam ni pour ñu gis goudron dong daañu dox lu mat 5 kilomètres wala 7 kilomètres. Ñoom gisewuñu comme ni ñu séddalee jiwu. Gis nga, monde rural a ses réalités. Man bépp reportage bu ñu def ci wàllu agriculture, ma gis personne dafay taxaw ak nañu ko defee, xam naa li ciy dëgg ak li ci nekkul dëgg. Boo juddoo di jëli seko, juddu jaay seko, juddu fekk sa wéjur nekk ay OPS di jënd ko jaay gerte.
Sekku mooy lan? Man xam nga.
Seko mooy fi ñuy dajale gerte. Dafa am ñaari jaayukaayu gerte, ñaari preuve yu ñuy collecté gerte. Benn bi dafa am dañu fay dajale gerte gi ñu foog ni baax na pour ñu mën caa jële semence certifiée pour déwén, wala benn variété bu bees bu ñu bëgg a dajale pour mën ci créer semence certifiée. Njëgam muy gën a cher. Beneen bi ci des, gerte yi nga xam ne day am ay xott, day am ay pëpp, day am ay buuse, ñu jaay ko ci coopérative bi. Boobu mur lay nekk. Bi ci des ay zinc lay doon yu mag, ñu couver ko ci kaw ak ci suuf. Nga xam ne loolu mooy différencier gerte yi.
Bu ci nax sax.
Bii nekk ci coppe bi nag, mun nañ ko dugal ci fi ñuy defee ay repas, xotti pour ay savon, utiliser ko yeneen utilisation. Par contre yi nekk ci seko bi, dañ ko ber muy variété boo xam ne ci la ñuy xalaat a génne semence certifiée. Loolu moo tax nag boo gisee chaque reportage da ngay xam lan moo ci nekk réalité ak li ci nekk réalité. Gis nga, dama ni baykat yi jotaguñu jiwu te la ñu leen jox doyul. Ku mën a wax ni jox nga baykat yi jiwu bu doy, na nga ko certifié, na nga ko leeral ba nga xamante ni baykat yooyu ñoo waxal seen bopp jot nañu jiw. Mais benn ay kilifa yi dajaloo ni joxe nañu jiw ay baykatu Dakar wala baykatu dimanche, loolu taxul baykat jot jiw. Je suis désolé, baykat yi maam jotuñu jiw de.
Jotuñu jiw.
Non, xaaju ñoo jot
Ba du yéex, nawet bi tàmbali na wala ban période la ñuy toll fu mu nekk?
Ñoo ko def exprès. Nguur noonu lay doxee, day bàyyi ba mu taw ba tawaat ba sib bi, baykat yi jaaxle fu ñuy jëlee jiwu, ñu ni leen tel seko commencé naa joxe jiwu. Léegi ku képp ku doon fay impôt.
Ku doon fay impôt la ñuy wax de. Xam nga village yi léegi fayatuñu sax impôt bu baax. Nga daan ni bopp bu nekk am na 20 kilos, wala bopp bu nekk muy yow, bopp boo ko déggee muy borom kër gi, jabaram ak ay doomam. C'est-à-dire que nombre yi nga déclaré pour di leen fayal impôt, ñooñu ngay dem jëli, kenn ku nekk am na 19 kilos. Boo ko dajalee xëy na mu jox la benn petit 50 wala 60 kilos. Te gerte gi boo koy sol, kenn du ko taaraar, kenn du séparer suuf si xeer yi nekk ci biir. Da ngay ñëw sotti, boo ko tànnee ba noppi da ngay dese ay 30 kilos.
Perte ay kilos.
Boo noppee, boo xoolee li nekk buusi muy ëpp li nekk kemb. Daanaka benn cumuwaar ngay am, benn cumuwaar, benn 5 kilos wala 10 kilos kemb. Boo ko bayee doo am sax benn saaku gerte. Ñu fay loola nag, ñu fay loola presque ay 40 wala 50 mille. Nga xam ni bor bi daf lay topp. Bu ko defee ñi joxe woon jiw wi du ñu am fay gu mat ci baykat yi, ñu topp gouvernement bi. Bu ko defee ñu ni ñoom dañoo perte, gouvernement bi jógee fële moom itam joxaat leen beneen marché, fayal nañu baykat yi. Politiciens yi jóg gàddu ni gouvernement bi fayal na baykat yi boru daaw ba. Mooy bon impayé yi nga doon dégg. C'est-à-dire que deal bi nekk ci wàllu gerte gi te teguñu ko loolu ci bopp baykat bi nekk ci naaj wi. Loolu moo grave et c'est dommage.
Parce que deadline bi le 23 juillet la. Njiitu réew mi dëppoo validé na ci li nga xam ni moom la ñu amal dëppoo ci wàllu dialogue bi, mais dafa des ba léegi ay tomb ci article yoo xam ne L31 L32 boobu nga xam ni dañuy xañ Sénégal bi ci boppam sañ-sañ boo xam ni seeni ëllëg ci wàllu politique day nekk ci loxo benn nit. Loolu problème la ci wàllu politique ci Sénégal. Mënoo wax ay élection, wax démocratie, alors que man wala yow suñu nekk ay sénégalais pour am sañ-sañu voter dafay dépendre ci loxo Birahim Touré. Loolu la xel mënta nangu, te bokk na ci li opposition bi doon réclamer. Am na ñoo xam mënuñu ci ànd ba léegi. Et bu ñu nee ok, validé nañu ko, am ñenn ñu ni du ci dal parce que faaw ñu nekk ay candidats. Ñu ne entre temps daañu ko waxtaanee le 23, du ñu xaar. Man ba léegi li ma bëgg mooy élection yi am de. Damay woote toujours di dóor ci taabal ji élection yi am ak képp kuy démocrate, bépp citoyen sénégalais. Waaye fii ak passé gu ma le 23, gëmaguma ne élection dana am ba léegi. Parce que noppee guñu, waaji guñu, noppee guñu, waaji guñu. Te it yoon bi ñu koy jaarale nii, da ñun dañuy xooloo ci forme bi rek, mais bëgguñu ñu gis fond bi. Mais boo demee ba ci biir ci fond bi, da ngay jàpp di gars yi noppee guñu. Waxaguñu wàllu caution, waxaguñu lan ngay bokk ci élection yi. Fi wax waxtaan yu mujj yi, yeneen rencontre lay doon diggante ñi dem ci élection yi ak ministère de l'Intérieur. C'est-à-dire que li des dafa bëri loolu maam. Te tey la ñaata fan? Juróom-benn wala juróom-ñaar. 23 soreetul maam. Ak fay ki def lu baax noonu la amee itam sanctionné kii def safaan ba, parce que Yàlla sax noonu lay attee ak ñun: ku def lu baax sa paye ngi nii, ku def safaan ba sa paye ngi nii. Bu fekkee def nañ loo xam ne njuumte am na ci. C'est-à-dire que li ma leen di wax mooy étudiants yi fokk ñuy moytandiku ñu leen di manipuler. Sànq maag Birahim ñu ngi waxtaan ci yu mel noonu. Faaw ñu moytu ñu leen di manipuler ci wàllu politique, moo xam ñu féete ak nguur, moo xam ñu féetewul ak nguur. Mais surtout nag gouvernement bi dañu bàyyi xel itam ci bu ñuy sanctionné, bu ñu xool parce que Birahim Touré siiw na en tant que étudiant ci benn mouvement politique wala benn mouvement citoyen boo xam ne àndul ak gouvernement bi wala bokkul ak gouvernement bi ni ñuy gisee. Du yoon nag ñi ñuy sanctionné wala ñi gën a nekk ay victimes doon ñi féete ci làngu googu. Na nekk rek ay sanctions yoo xam ne dañu koy équilibré, kenn ku nekk ñu àtte la, daan la selon lu toll ni yow li nga def. Mais daan mu mënut a ñàkk, daan mënut a ñàkk, parce que dañu foog ni xëy na wàllu xol bu dëgër la, mais bokk na sax ci éducation nit, day participer ci éduquer wàlle nit ki nga koy sanctionné ci bu juumee. Te étudiants yi cette fois-ci am na ci yenn def-def yoo xam ne mën nga grève, mën nga taal, mën nga toj, xëy na donte woon du ñu rafetlu loolu sax. Mais loolu moo gën egg ci di xeex ak sa professeur, di nangu ay micro, di ko humilier, di ko torturer, koo xam ne sa papa la, koo xam ne sa tonton la. Sanction mënut a ñàkk maam.
D'ailleurs, parce que boo awee autoroute bi nga xam ni moom la chinois yi defar ak Ageroute, muy bi jógee AIBD dem ba Kër Ballaloo, bi jógee AIBD dem ba Touba ci Ngaabu, daanaka dëkk bu mag boo dem am na sortie. Léegi question bi mooy commune bi nga xam ni am na sortie, APH bi implanté fa ci kaw suufam, ñu koy exploité, est-ce que commune bi am na revenu ci exploitation boobu? Et dafa war a nekk benn revenu boo xam ni dafay continuer bokk ci li mairie bi di gagner. Boo jógee fii Sindia am na sortie, Ngeko am na sortie, Malicounda am na sortie, ba ci bu Kër Balla bi. Boo jógee nii booy dem Khombole, Ngaay, Diourbel ba ci Ngaabu. Mais yooyu war na am ay war nañ ci sóoraale sax communes yi, te loolu ci négociation gouvernement bi lay doon. Mais xam nga xel mënta nangu maam. Nga déparé AIBD bu Touba nga fay 2500, nga déparé AIBD ba Kër Balla fay 2000 francs pratiquement, eggul sax Khombole.
Boo jëlee yoonu Mbuur, fi ngay jeexale autoroute à péage bi eggul sax Xombal. Loolu calcul la boo xam ne da ngay laaj gars yi fu ñu ko teg. Loolu benn la. Mais mënoo jóge fii Dakar ba AIBD nga fay 2000, jóge AIBD ba Dakar ba Touba di fay 2500 kese. Parce que autoroute bi nga xam moom la tubaab bi di exploité amul benn cër wala benn nawloo bu ñu def ci Sénégalais yi. Fan yi passé, liggéeykat yi fa doon liggéey dañu leen di exploité, di leen bundu xataal, di leen néewal doole, di leen dàq ba wax nañu suñu médias yi ni ñu leen di sonale. Ñëwaguma ci diggante autoroute bi ak ki koy utiliser de. Boobu moom foofu la daj dëpp gi yem, c'est-à-dire lëndëm gi muy lëndëm guddi boo fa jaaree.
Boo paanee 15 000.
Arnaque bi ñuy arnaque Birahim.
Ci diggante Patte d'Oie ba AIBD.
AIBD.
Fan ngay gis station boo xam ne sénégalais ko moom, bu EDK ak yooyu?
EDK.
C'est à partir de beneen tronçon bi jëm Touba.
Yaba la nekk.
Waaw.
Yaba fi ngay génn Yaba dem ci péage boobu noonu.
Ça veut dire que ñoom dañoo jël lépp exploité, jël lépp teg ci seen loxo.
C'est ça.
Sénégalais yi nag peut-être après la ñuy doog a mën a dugg.
Mais xoola façon bi ñuy naxe sénégalais bi. Arnaque bu doon bu toll noonu musta am fenn. Auto machine la, day doo ba yàgg mu panne, mais au moins bu panee war nañu négocier ak jàppandalal la ci fi ñu lay génnee la sa oto. Mais remorque bi force la, ñoom ñooy fixer seeni ay prix.
Amoo sañ-sañu takk sa oto.
Laajal oto bi, laajal ñiy panne ci péage bi Ñaata la ñuy fay?
ñoom ñoo koy takk génne ko. 15 000.
Ñaata la ñuy fay? Xoolal loolu moo jaaduwul ci dis fekkontoon dañu la sa oto kat dafa panne, mën nañ la koy jëlale AIBD wala Xombal, yóbbul la ko ba Dakar, tarif bi nangam bii la. Mais le fait ñu lonkal la ko rek, même njëg gi la. Mais bu la neexee yow boo dëkkee Tëngéej, Mame Mbaye, nga panne ci Sedima, mën nga ni nañ ma ko remarqué yóbbul ma ko Tëngéej, mais boobu waroo fay comme li ngay fay bu ñu la koy indil Dakar.
Et dañ lay génne ci péage bi rek.
Doo xam ñi doon négocier partenariat boobu nan la ñu ko négocier.
Ñoom kay après nga
Et c'est dommage, te ci secteur yëpp noonu la mel. Sénégalais bi toujours perdant lay nekk.
Perdant lay nekk.
Te suñu alal la.
Quand même.
Noonu la ndox mi mel. Fekk si ci seen woote troisième vague boobu, dañu ñaax nit ñi rek ñu jël seen ay motuwaay, respecte mesures barrières yi, te ñoom ñu bàyyi seen tournée politique ak économique yi ñuy def. Ñoom ñoo rassembler nit ñi parce que ñoo am doole rassembler nit ñi. Ñoo fi jël ay njaga njaay yëpp ko ay nit Dakar ba Fuuta.
Import Export.
Ñoo fi jël ay njaga njaay yëpp fi ay nit Dakar ba Saloum, Dakar ba Kédougou. Ñoom ñoo fi jël ay njaga njaay fay fi ay nit ñu tàncaloo te takkuñu ay masque ak di yuuxu di soofante. Ñoom ñoo fi jël ay nerf yi fay leen xaalis ñuy attaqué yi ay nit. Ci ñoom kan moo ci am virus bi? Et wàllu du ko wàll ñooñu ñëpp. Ñaata bus ñoo jóge fii Dakar dem Fuuta, jóge fii dem Saloum? Ku ci am virus bi doo àdduna nit ñi duñu tuskange du ko duñ ko wàll ñëpp. Ñoom ñoo ko war a jëkkee. Ñoom ñoo naagu woon ci mesure barrières yi. Gis nga suñu élection locale yi, Covid 19 du nekk prétexte bi pour ñu bañ koo def. Ñoom ñoo provoqué wopp ñi ni mu màggee. Amu ci beneen responsabilité bu ci nit ñi am, parce que même bu ñuy wax ni ñoom autorités yi dañuy takk masque bu ñu demee ci rencontre yooyu, mais kan moo woote rencontre bi? Kan moo ci financé ay millions yi dul jeex? Parce que ñoom ñoo indiwaat rassemblement ndax seen coowal politique yi amul benn njëriñ. Woowee ko tukki économie, ñu foog ni ay liggéey lañ ci ut, ñu jël ay nervi yóbbu leen. Ay nervi lañ ci utal job, ay nervi ñoo ci lekk xaalis gaynde, jël suñu biis yi yëpp ci ay nit yóbbu leen. Dañu bàyyi caaxaan bi. Gis nga nit ñi ñu ngi def seen kéemtalaay kantan di xeex Covid 19, mais bu ñu xëyee dañuy liggéey, bu ñu xëyee dañuy liggéey malgré bu ñu passé ba noppi 100 francs bi ñuy génnewaat di ci jënd masque def ko dépense quotidienne dafa diis ci ñoom, parce que seen am-am matewu ko. Mais ñoom mënuñu xam li xew, c'est-à-dire que ñi nekk ci kaw mënuñoo dund réalité bi askan wi dund. Am na ci ñoom ñoo xam boo leen nee nit dina xëy am problème mu 100 francs, duñ ko gëm. Et c'est la triste réalité. Boo leen nee tey ci kaw gi am na xiif, duñ ko gëm. Wallahi maam, boo demee ci région yi, ci gox goxaat yi, am na ñoo xam ne bu ñu xëyee mun nañoo toog ba une heure duñu taal añ. Xam nga ndax lan? Wuti benn kilo ceeb bu ñu togg. Dugub moom ñorul daaw, xam nañu ce qui se passe. Et ñu dajale nit ñi ba noppi dañuy wax ay troisième vague. Troisième vague amu fi. Nañu continuer sensibilisation, di xeex nit ñi, di leen ñaax ñuy takk ay masque, ñu fëggaat suñu artisans yi, ñu ñëw ay masque local, séddale ko nit ñi. Ñi nga xam ne seen masque bu tilimee ñu fóot ko ci jamonoy opération tabaski gii nii ba ñu passé ko ci jàmm, te ñu bàyyi seen meeting yi nga xam ne mooy rassembler nit ñi. Ñoom laa ñooy responsable, ñoom politiciens yi, opposition comme pouvoir, parce que ñoom ñëpp a def ay rencontre.
Waxtaan yi ànd
Ñu jëm ko kantanal ak yeneen i question sax yu tënku ci biir. Jàppale Chine daf ñu jàppale ci kaw ñu tabax parc boobu, industrialiser ko et mu permettre ñu suñu entreprise yi nekk fii ci réew mi gën a am espace bu ñu gën a promouvoir li nga xam ni mooy made in Sénégal.
Wala ndax dañ ko def parc boo xamante ni bii chinois yi non seulement dañu lebal xaalis bu ñu ko defaree, en même temps occupé ko. Bul fàtte ni artisans yi doon nañu commencé dénoncer ni chinois yi ñu ngi waaj a monter usine boo xam day ñëw ay grand boubou ak caaya xaftaan.
Ñu ñaw, ñu ñaw ko.
Xam nga loolu problème Xam nga bu fekkoon toon tey dañ ñu Chine am na benn partie bu mu fiy jël di defar ay machine pour agriculture, ay tracteur pour agriculture, di defar yeneen ci ay xeetu machine de transformation yoo xamante ni bii ay éléments, ay aliments de bétail lay nekk.
Ñu ñaw, ñoom ñu ñaw ko.
Yooyu yëpp daañu ko mën a supporter. Mais bu fekkee Chine déjà li ñu inondé suñu marché bi ci ay pacotille, concurrence bi ñu indi ci côté commerce, bu ñu ko indee ci côté artisanat, mais kon suñu artisans yi dañuy dee. Kon dootoo industrie, kon dootoo sol daanaka même tissu bi ngay sol, même mbubb bii ngay sol sax doon ñëw Sénégal, chinois yi daañu ko ñëw. Ndax bu boobaa dañuy implanter ay entreprises yoo xam ni ci doomi Sénégal yi man yow ñaw li ngay sol ci la ñuy recruter ak ay salaires yu yemamaay et tudde ko ay emplois yu ñuy créer. Fekk na duñ la fay salaire bu baax. Suñu artisans yi kon dañuy daal di faatu. Moo tax ci côté communication war nañu leeral ci gan anam la ñu participer ci construction parc bu industrie boobu. Est-ce que dañ koy def comme Solida, tabax ko vraiment ay Sénégalais nekk fa di ko exploiter, wala ndax dañ koy def benn parc boo xam dañ koy tabax, lebal ñu xaalis ba noppi ñoom occupé ko ngir xam ne Sénégalais yi soxla ba nga xam ni suñu métiers yi dañuy dee, artisans yi dañuy dee, commerce bi dafay dee. Loolu itam daanaka ajiwul tàccu kenn. Mais juste pour def benn précision, barki démb bi Mamour Diallo defee benn bëmm ci gàttanu bi président dem Fouta, ñëpp ni woon Mamour Gongo. Et démb bu ñu nee merci Moustapha, parce que gàttanu bi bariwul ay nit, dañu respecté mesures barrières yi.
Démb au moins.
Di nga poser ay questions dëgg-dëgg, suñu nguur yi yan tànk la ñuy fecci quoi. Comme mun na bañ a nekk, parce que comme bu ñu demee ba ëllëgu nit ci wàllu politique day nekk ci loxo nit, lu am mun na bañ a bett kenn. De toute façon du luy kantanal wàllu démocratie, à plus forte raison bu fekkee Sénégalais yi ba léegi seen kumpa dafa des ci xam li ñu doon toppee ñooñu lan la, ni luñ ci jëlaat, fan la ñu ko dugalaat ak yu mel noonu, parce que dañ leen tuumaaloon. Parce que seen réew mënuñu mënoo nekk doomu réew mi am sañ-sañ yépp ñu xañ la ko. Alors li lay delloowaat sañ-sañ yooyu ñu ni ci loxob kenn nit la nekk, ça pose problème. Te jàpp naa ni loolu opposition bi dañ koy topp, xeex ko ba ci cëppaandaw ji, ak surtout waa société civile comme ni ko Moundiaye Cissé waxee. Mais bu mu nekk itam xeex boo xam daf leen di tënk ci ñu bañ a amal élection locale yi. Foofu Yàlla nee nañu ñu ngi jéem a accélérer la cadence, ñu espérant pour ñu def élection locale yi fii ak 23 juillet moom weesoogul. Man toujours maa ngi nekk ci diggante dund ak yaakaar. Ba léegi amaguma confiance ci ñu amal yooyu lay élection. Bu ñu ko defee nag xëyoon moo gën. En tout cas temps yi moom këyit yi bari na. Waaye nag këyit moom ak exécuter li nga xamante ni mooy tax ñu dugg ci élection yi safaanoo na lool. Yemul dong ci au niveau national, bàyyi local quand même.
Bi.
Donc faaw ñu respecter position wu jigéen. Et puis bo politique bi gën a set ci ñoom lay jógee, ci wàllu ŋàbbin, ci wàllu détermination bi nga xam moom la ñuy am. Donc amuñu benn raison bu tax ñuy sax xool ni pourquoi mu nekk candidat wu jigéen. Souvent mun na nekk ñu ni diw de bëgg na nekk candidat, ñu koy blâmer wala ñu opposé wu ci xemmemteefam, fekk na beneen jigéen comme moom bu bokk ak moom benn parti xëy na mooy xajamal li nga xam ni mooy candidature am. Mais je pense Sénégalais bi lambda xam na importance bi nga xam ni jigéen am na ko ci wàllu politique ak poids bi jigéen am ci wàllu politique, surtout ci wàllu gestion. Ñoom ñooy ëpp yërmande te xam nga dafa bokk ci gestion collectivité territoriale koo xam dafay dund social, dafay dund ouverture, dafay am itam vision. Te xam nañu ni fii ci Sénégal wàllu politique góor ñu amul lu ñu yóbbul jigéen. Donc c'est bien boo ku mel ni madame Babou porter seen candidature ci seen ay localité, lu am solo la. Et faw yeneen jigéen ñi nekk ci biir gouvernement bi def lu mel noonu ci seen ay localité, parce que ñu bëri ci ñi ñu bokkal parti wala coalition ñu jiite seen ay localité dañoo échec ci seen ay localité. Donc samp seen dënn lu jaadu lay Fekkee honnêteté bi ñuy séentu ci wàllu jàngalekat bi ci boppam ak crédibilité bi ñuy séentu ci wàllu enseignement ci Sénégal de façon globale am na ci, war na bana mën a bañ a poser problème.
doon.
Parce que bu fekkee Birahim jàngalekat bi mun na bañ a xëy na corriger ci benn école am bi mu nekk peut-être, mais mun na bañ a sori. C'est-à-dire que mun nañuy nekk diggante Dakar, ñu jógee Parcelles ñëw corriger ñu nekk Médina, ñu nekk Médina corriger ñu nekk Guédiawaye. Mais yeneen problème yi, par exemple jóge Dakar dem Fongolimbi, wala jóge Fongolimbi dem Tambacounda, jóge Tamba ñëw Fatick, diggante bu sori boobu te ñu gis chaque année jàngalekat di def ay bras de fer di xëccoo gouvernement bi fay leen ñu suñu ay indemnité de déplacement. Donc daañu mën a wàññi dépense bi, dana tax mu gën a gaaw, dana tax itam mu gën a woyof ci déplacement wu jàngalekat yi ci diggante bi dafay xaw a gàtt.
Mais dina ma xaw a tiital aussi ci manque de confiance bi am ci diggante jàngalekat yi ci seen bopp, parce que ki wax sànq, est-ce que moom loolu daf ko tiit ci corps bi mu nekk de façon globale, wala daf ko tiit ci yenn ci ay syndicats yu boot yenn ci ay jàngalekat, ba ñu war a am xel mu teey ci ni Birahim Touré mi bokk ak man benn centre d'examen, bu corriger man élèves yi ma doon jàngal, mun na leen jox ay notes yoo xam ne yooyu wuñu ko. Donc loolu dafay poser crédibilité jàngalekat bi, parce que war na am mat gu toll ni même bu dee élève boppam lay corriger, waru ci def loo xam ne méngoowul ak moom li taxoon mu waat, parce que jàngalekat bi dafay waat, def engagement pour def xam-xam ci bopp xale bi. Donc bu defee loolu mu ngi tricher, te xanaa nag mënoo di jàngale xale yi di xaar ci yow jikko bu baax ngay tricher. Donc même propos bi mun nañ ci débattre, mais daf may xaw a teexel mu génn ci jàngalekat bu jiite syndicat jëm ci yeneen jàngalekat, alors que ñu war a gën a mën a yombal déplacement yi ak dépenses yi ci wàllu examen, ci woyofal distance yi. Te defuñu directement reportage ci marché bi. Pour nga am ci idée boo gën mën développer mun na jafe. Mais dañuy contenté wu ci ki jiite commerce bu foofu li mu wax, comme nee na xëy na yëf yi demande bi xëy na mën na gën a forte li fa disponible. Espérons xaar ba xam fii ak Tabaski. De toute façon Ali Badara Sonko dana ko topp xool ba xam noonu la fa tëddee wala déet. Mais li mën di am moom, lépp a cher actuellement ci waajtaayu Tabaski gi. Xar yi wàccagul. Bon, est-ce que dina def nag, dina renversé wu ci diggante bi wala déet? Loolu question la aussi, parce que am na oto, am na ay camions yu biig jot naa xibaar yi mel noonu. Maa ngi nekkoon ci benn bergerie bi ay 2 heures du matin di waxtaan ak njiit li, mu xamal ma ne am na ay camions yoo xam ñu ngi départ di dugg ci Sénégal. Donc bu ñu ñëwee xëy na njëg yi mun na wàññeeku, mais tout dépend. Bu ñu ñëwee itam mun na bañ a wàññeeku, parce que yan façon xar lay nekk itam. En tout cas waxtaan nañ ci ay tomb yu am solo yoo xamante ni bii kenn mënagul a joxe benn assurance ci ëllëg bi nga xamante ni bii Tabaski bi dana ko joxe.
yokk dana
Fii ak demuñu ba ci veille bi, comme daaw dafa manqué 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 ba ci veille bi mu jékki-jékki lépp daal di lamb, daal di latewaat. Est-ce que itam wóor na ci borom kër mu bàyyi ba la lendemain, ba ñu ni suba la, la veille, mu soog a jënd Tabaski? Wala est-ce que dina ko waajal ci wàllu xaalis? Parce que est-ce que moom mooy defal boppam choix ci wàllu jënd bi? Ndax jamono neexul, ñu bëri dañ leen di jàppale ci wàllu jënd. Mais de toute façon liy confirmé wu mooy xar yi moom wàccagul, yombagul benn yoon. Donte it ci information bu wóor ci kilifa yi, am na ay camion yu jógee Mali bi ñu doon tiit naan xar du fa jógee pour dugg ci Sénégal. Espérons xëy na mun na wàññeeku, mais pour l'instant wàññeekoogu. Loolu nag dépendrul ci gouvernement bi, pour mu leer, parce que gouvernement bi demul ci marché bi di jaay ay xar. Birahim dafay yar, keneen dafay yar, donc ñoom ñooy def estimation, xam xar bi ñaata la ñu koy jaayee. Donc ba léegi marché bi loolu moom état bi mën ko contrôler, mais ñi am bergerie, éleveurs yi, ñoom ñooy contrôler seen diggante ak consommateurs yi, ñoom ñoo xam échange bi nan la ñu koy defee. Mais pour l'instant wàññeeku.
Merci beaucoup, Aba Diatta.
Céréales yi.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci kawam bu baax.
Jël naa ci bu baax.
Diop la sant.
Wàcce loxo yi te tawat ji jeexul moo jëkklu woon nekk yoon ba ñuy commencé waat beneen xeex. Te ni nga ko junjee sànq ci wàllu Tabaski gi, dafay am ay risques yu bëri yuñ ciy xaar, parce que nit ñi dañuy déplacé wu jóge fii dem fii, te gis nañu ni wopp ji ni mu màggee bokk na ci li ko sabab seen déplacement. Nañ ko laal te wax ko, loolu la seen déplacement yi, seen électeur xawma militant yu ñuy importé, jële ñi Dakar yóbbu Fongolimbi muy Fuuta Tampi bi, jële ñi Dakar yóbbu Kaffrine, jële waa Kaffrine yóbbu Kédougou. Déplacement yooyu, bu fekkee am na kenn ku ko am, kenn ku am virus bi, imaginel ñaata nit la ko war a mën a jox. Bu ñu wax ni fii Dakar la ëppee, parce que waa Dakar la ñu importé woon, yóbbu leen Fouta, yóbbu leen Kaffrine, yóbbu leen Kédougou. Donc politiciens yi foog ñu jël seeni ay responsabilités. Mais nag bu ñu ko def wàllu séddale bukki bii, bukki bii mbaar ki bii ku jëkk te man maa ci jëkk. C'est-à-dire que opposition comme pouvoir, ku nekk am nga part de responsabilité ci mobilisation. Mais waa pouvoir bi kese ñooy importer ay militants. Ñoom ñoo gis sympathie bu manqué ci ñoom, ñu bëgg woon ni ful bu ñu amul, importer ay clients, fay ay nervi, ñu def déplacement. Donc yokkute ak tawat ji, boo ko calculer ñaari ay bis yi nga xam ne ci lay defee, ci lay feeñ bu baax a baax, dafay méngoo ak seen activité politique yi ñu doon def, te Tabaski gaa ngi juba si jubat si. Donc faaw nañu assumer seen responsabilité. Ñoom la, ñoom politiciens yi, ñoom ñoo sabab loolu. Alors nit ñi nag nañu continuer fexe ba bu leen kenn tëj. Li fi amoon ci état d'urgence ëpp na, metti na, koom-koom gi sëngéem na, jafe-jafe yi metti na, ku xëy daal liggéey. Donc nañu respecter mesure barrière, nañu bàyyi joxante loxo bi, nañu takk ay masque, comme ça ñu mën a continuer seen activité, parce que ñi ñu jiite ci wàllu politique dara safu leen a xëy tëjaat nit ñi fii nii. Bu boobaa àdduna bu tukki lay doon, te dara safu leen nag. Bu ñu jëloon li ñu fayee benn bus, fayee ko nervi yi nekk ci bus boobu, jëlee leen Dakar ba Linguère ngir ñuy traquer ñiy wax non, mën na jënd benn ambulance.
Li nekk ci ay leader politique ci diiwaan boobu mun na jënd ambulance, mais bu loolu lépp dajaloo, maire ba fa nekk, man mënuma gëm benn commune boo xam ne am na maire te maire bi amul vision pour mën a jënd benn oto bu méngoo ak yoon woowu, adopté wu ak climat bi nekk foofu, pour ña fa nekk bu ñu tawatee tawat boo xam ne dafa laaj urgence, ñu mën leen a déplacer ci loo xam ni ay diggante 30 kilomètres, 50 kilomètres, 100 kilomètres. Loolu du voyage. Loolu am oto bu koy daw yomb na. Xam nga ni oto bii ñu wane sànq, bu ñuy wax naan bu dewee ñaari yoon panne, bu awee ci yoon bi panne, non seulement yoon bi baaxul, mais oto bi itam kon màgget na.
Màgget.
Oto bi itam daanaka comme état wu charrette la am. Te ñu ngi koy gis te yëg nañu ko. Te foofu xoolal Linguère li fa nekk ci ay kilifa. Xanaa benn ñaata ministre ñoo fa nekk? Ñaata ministre ñoo fa nekk? Ki nekk ministre élevage daaw fa la dëkk, ki ka nekkaat ren fa la dëkk. Sans compter ñoom Aly Ngouille Ndiaye et cetera. Même bu fekkente ni bi concerné woon seen commune directement, mais ci gox boobu la nekk, au moins war nañu gis souffrance bi jigéen ñi jànkuwante. Damay wax ni ambulance bu ñu ko defee ci dëkk yi sori yi, du seulement ñi nga xam ne ay urgence ci yeneen maladie, mais jigéen ñi nga xam ni dañuy joxe dund, seen dund di ci des. Dañ bàyyi xel ci loolu te mu ngi ëpp ci côté yooyu ak côté Fuuta gi Macky Sall demoon. Ñu jéem a indi solution diggante Ourossogui gi ak ay dëkk yoo xam ne ay 120 kilomètres la. Boo waxtaanee ak ñi fay nekk ci wàllum paj, mënuñoo toog daanaka semaine wala weer boo xam ni du nit dafay dee. Saa bu ñu leen annoncé nit koo xam ni tey dafa sori wala muy waaj a mucc, seen xel li ci jëkk nekk mooy ñàkk bakkanam, soit mu saigné wala yeneen ak yeneen. Yooyu nag dafa war a dakk ci Sénégal. Imaginez bu ñuy wax wàllu développement wala émergence, émergence dëgg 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 dëgg, taux de mortalité maternelle dafay wàññeeku bu baax a baax. Mais réew mu gàññeegul ci wàllu santé communautaire, xam nga ne émergé boobu dalagul ba léegi de maam, mu ngi sax gën a pire. Gisoo déggoo sànq journée quotidien yi ni ñu ko xëyee amee doon ko wax sànq, non seulement L37, L38 bi ñu doon wax, dañ ci yokkaat leneen, c'est-à-dire que non seulement kaawu Khalifa Sall, kaawu Karim Wade, mais boo seetee tey ni ñu libellé texte bi, ni ñu ko bindee, mën naa am ñeneen ñoo xam ne duñu doon ay candidat de. Te xam nga am réew moo xamante ni bii dafa am démocratie, nit ki nekk candidat warut aju ci loxo benn nit. Et li ci gën a grave, non seulement doo nekk candidat, mais doo mën a bindu ci liste électorale yi. Yow nga juddoo Sénégal, bay kaña, yaay kaña, yow kaña, nga am nationalité pure, ñu ne doo fi bindoo ci ay liste électorale parce que am na benn jaar-jaar boo def, yoon daan na la ba noppi. Et ñu tënk ko ci wàllu yoon ba nga xam ni am na pax mu boo ci duggee, ki jiite dong moo lay baal, moo lay gracier pour nga mën a génnaat ci pax moom. Te ki jiite moo la dugal ci pax mi, kañ ngay génn ci pax mi? Alors ñu bëgg a xañ Karim Wade ay droit am, Khalifa Sall ay droit am, ak keneen ku ñu joxoñaat sa ay droit. Bu ñu xëyee xëy tuumaal la terroriste nga nag.
Loo ci man?
Entre temps ñuy xool sa ay kayit, dootoo bokk ci élection. Mais bu ñu demee ba ñi war a nekk ay opposants yépp ñu dugal leen ci gudde goo xam du ñu mën a nekk ay candidats te du ñu mën a bindu ci élection, mais kan mooy jàkkaarloo ak Macky Sall? Mais bu jeexalee ay mandaam, dañu war a am yeneen candidat, parce que Sénégal 10 million nit ak juróom-ñaar ñoo fi nekk. Jàpp naa ne kenn ku nekk am na mbëggeel ci Sénégal goo xam ne mun nga koo doxal. Et doon na ma neex lool li ñu tuumaal Khalifa Sall ak Karim Wade muy jëlgati alalu askan wi, ba tax tey li tegu ci seen kaw tegu ci seen kaw. Mais ñu appliquer même yoon boobu, même def boobu, mais ci ñi ñu tuumaal ci ay rapport yu OFNAC ak Cour des comptes, te ñu nekk ay njabootu APR, te ñu nekk ci nguur gi ba tey, mais di gundaandaat ak di joxe seen ay kàddu, seen ay xalaat, mais fàtte complètement askan wi, di doxal ni mu leen neexee. Gis nga bu demee ci Assemblée nationale, xam nga lu cay am? Député yi, majorité bi saxal li neex Macky Sall la ñuy saxal. Loolu noonu dong lay demee. Léegi nag bu ñu ci génnee li neex Macky Sall, bu ñu tëmbalee loo xam ñëpp duñ ci ànd, xam nga lu muy indi? Beneen bras de fer. Bras de fer boobu dañ koy jàppaat beneen date, jàppaat beneen date. Te bul fàtte ni Mambey, deadline bi pour ñu xam ba xam élection day am wala du am, 23 fan lay doon ci weeru juillet. Entre temps waajtaayu Tabaski gaa ngi fi. Entre temps ñu ngi commencé léegi ñu ay mobilisation. Entre temps corona bi mu ngi màgg. Fii ak ñu egg 23 juillet, bu fekkee lu ñu saxalul, élection locale du am. Moo tax ma ni ba léegi nii man maa ngi ci sama position ni kilifa yi amaguñu xemmemte gu mat sëkk ngir dem ci élection locale yi ba keroog muy gis contraire bi, donte woon élection yi laa bëgg. Parce que man dem naa daanaka guddi yëpp, chaque jour damay dem ci bergerie yi, damay yëg camion yi di wàccee, ni ma leen gis ñuy wàcce. Donc dëkk bi moom bari na xar pour l'instant. Yokku gi nag ak njëg gi dafay aju ci ñi koy jaay, li mu koy jëndee, ñi koy jaay, ni ñu koy yare. Démb rek maa ngi si xëccoo ak ndeysaan ñu Abdoulaye Mbow ak Ndeye Dimee Ndaw ci commentaire yi ci ngoon gi. Ma ne leen nag état bi mënut a yegg ci di saxal ni njëgu xar bi lii lañ koy jaay wala lii lañ koy jaay, parce que éleveur bi jëndi
Wala futanke bi ak éleveur bi nga xam moom mooy jaay, moom mooy xam exactement Xaram bi lan lay jar.
la ko jaay.
Tey nag xar bu ne dafa am prix. Xar bu jar daaw 20 millions, parce que am na niveau bu mu nekkoon, wala mu jar daaw, gis naa benn xar boo xam daaw borom bañ na ci 30 millions.
30 millions xar.
Alors ren jaayee na ko 1 million 500 xaru tabaski.
Daaw bañ na ko.
Waaw, parce que chaque année ak li muy représenté. Année bee géniteur la woon, am nañu ay femelles yu mu bëgg mu def production, donc moment bi mu tolloon boo fayoon borom loolu du ko jaay, mais fay nañu ko ci jaayu ko. Mais bi mu ci amee li mu bëgg ba noppi, xam na ni finalité mouton yàpp la, lekk la. Donc mu dugal ko ci finalité ba mu dem nekk yàpp, donc mu jaayee ko prix boo xam ne prix bu raisonnable la. Donc kooku mënoo ko wax ni sa xar boobu da nga koy jaayee 300 000 wala nga koy jaayee 400 000 wala nga koy jaayee 200 000, parce que moom borom xam ne lu mu ci def. Mais quant à nombre bi moom, wax dëgg Yàlla muy commencé di ñëw. Foogu ma ni tabaski xar mun naa manqué. Waaw.
Kon xar mën naa am.
Sage femme bi ñu fi agressé woon.
Agressé woon.
Bëgg ko violé, xëy na kooku moom moo feeñ, mais seen ay conditions de travail te boole ci li ci gën a metti ci ñoom, dañuy dem fenn, dem ba minanteeg dëkk ba, am yërmande ci waa dëkk ba, dootuñu néeg a dem bàyyi leen. Di fa dund ak dundandoo ak ñoom seen souffrance, dundandoo ak ñoom seen coono, di ñooy dem yalwaani ay ambulance.
Nekk ñoo koy daj.
Te am na ci ñoom ñoo xam duñu sax nekk ci situation wala contrat boo xam ne bu légal wala bu baax lay doon, alors que ñoom fi ñu nekk war nañu am ay indemnité, war nañu leen taxaw. Yenn saa yi ñu naan dañu xaw a ñàkk kersa, mais condition bi ñuy nekk laataa malade bi di ñëw di leen fekk si, day fekk ñoom ñu gën a malade malade bi ci boppam. Léegi loolu di ay coono yoo xam ne sage-femme yi faaw ñu gën leen a taxaw, faaw ñu gën leen a dooleel, faaw ñu gën a darajaal métier mi. Defe naa ne bis la bu am solo ci ñoom boo xam ne maa ngi ci doon def benn di comparer sax bi ñu defee benn rapport ci ni prostituées yu bëri doon ay jeunes fii ci Dakar, ñi ëpp ci ñoom ay diplômés lañu, ay licenciés, ay ñi am ay master ak yu mel noonu. Ma ni xoolal bis bi nga xam ne rapport bi ci la génn, ñuy wax ay jigéen yu am diplôme ba noppi nekk ay prostituées, parce que loolu donc moo leen ci mën a génne, parce que bëgg fëgg nañu porte yépp mu tëjee. Balaa ñuy def promo canapé te ci seen yaram dong la ñuy jaay, ñu dem jaayi seen bopp une toute bonne fois. Ma ne xoolal jamono jooju ñuy humilier jigéen boobu, jamono jooju jigéen ji nga xam ne moom la société bi soxla ci wàllu santé, moom la soxla bi société bi soxla comme yaay. Société bi soxla ko pour mu taxawu yaay, et ñu dëggaate ko, ñu humilier ko, ñu tuutal ko ginnaaw bi mu amee diplôme ba noppi. Du sage-femme bi mooy prostituée, mais naw la jigéenam la. Donc ñoom ñëpp da nga leen taxaw ci benn place, nga xool kii nga xam ne mooy lépp, yenu lépp, jàng ba am lijaasam, tey ñu tawaxal ko, tuutal ko ba mu egg ci niveau bi, te amul benn société bu mën a dem te doo am ay sage-femme. Donc faaw ñu gën leen a darajaal, xoolaat seen ay situation. Mais bu bëggee dégg dëgg daal, santé ci Sénégal moo malade.
Moo malade.
Maa ngi lay fay bu baax maam, maa ngi lay ñuy seetaan, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Di la ziar baax si àjjuma.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax ci àjjuma.
Def nga da nga daan def ko yëfi njóobeen.
Waaw, mos naa ko, waaw, mos naa ko.
Mos nga ci
daal tuuti rek tey, damaa mos tuuti ubbeeku.
Da nga ubbeeku en attendant di xaar mu Di xaar añ bu mag bi.
ubbeeku en attendant. Parce que nit ki nga xamante ni bii dafay fidéliser ak ki muy jox otom, la plupart ñëpp dañuy am ñi leen di liggéeyal seen oto, moo xam mécanique, moo xam beneen ak beneen. Donc daf leen di permettre ñoom mécaniciens yi aussi ñu jéem a def wàllu entreprise doon lu légal, loo xam ne dañ koy teg ci wàllu facturation, parce que distance bi mooy tax wàllu déplacement wu oto bi, c'est-à-dire que mun na nekk ci ñoom bu fekkee mun nañu ko exploiter. Benn opportunité boo xam daañu dugg dëgg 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 ci monde bi nga xam moo di monde liggéey ak fi mu toll tey. Pas vraiment ni mu doon nekkee toujours informel, ñëw gaare ci wetu mécanicien bi, xoolal ma lii ak lii, ngeen benn 2000 jox ko wala benn 500 jox ko. C'est-à-dire que dañoo war ñoom itam am vision, am ambition, xam ni métier bu am solo la ñuy def. Bala koo xam nga am benn mécanicien bu dem à l'étranger, da ngay xam ne ñoom ni ñuy jàng, jàng nañu ko bu baax. Surtout léegi Sénégal ñu ngi am ay écoles yu ñuy former ay nit ci wàllu mécanique. Donc lijaasa bi def ci am solo, wàllu électromécanique nga xam ne léegi oto yëpp ci côté boobu la toll. Dina permettre ñoom ñu bees ñi ñu fay yóbbu mën a adopté ak fi métier mi toll léegi. Te itam bokk na ci wàllu vision, maanaam élargir, ñu am partie bu ñu leen jagleel fu soriwul capital bi, ni fii benn site la bu ñu jagleel lii ak lii. Loolu lu am solo la, loolu kenn du ko dingat. Li bon mooy fàtte askan wi, bàyyi leen ci puqus bi ñu nekk rek, fas yéene leen jàppe ni foofu ngeen di dund ba faaw. Man li idée la boo xam ne man dama koy apprécier, parce que dina leen jox beneen xalaat ci monde du travail. Parce que bu dee normalement yow da ngay fay location, xëy na ki moom fi ngay exploiter War a fay moom digganteem ak nguur gi.
fay.
Mais li am Saint-Louis moom noonu la amee ci ay gox yu bëri tey. Maam démb rek am na opération yu am ci fii suñu quartier, yaa ngi koy gis, ñoo xam ne dañuy louer seen ay place, mais teewul
Ñu ngi leen fay fekk di leen fayeeku loo patente. Moo tax nag ma foog ni xanaa mënut a nekk illégal de façon globale ci réew mi yëpp. Moo tax laajaat na man benn taxaw seetlu. Foog ma def ci ay gëstu ak techniciens yi nekk xëy na impôt et domaine. Pourquoi ñuy fay, ñuy fekk nit ki di exploiter quelque part, nekk fa locataire, ki moom immeuble ba di fay moom patente wala ay taxam, en même temps ki moom boutique bi di ko exploiter di fay taxam? Xëy na am na nag dafa sew. Parce que même tableau enseigne boo def ci sa buntu boutique sax, dañ la koy fayloo. Mais lu mu ci doon dafa tegu ci wàllu texte ak loi. Donc pour ma xóot ci dëgg-dëgg wax ni ñii ñoo nekk ci dëgg à 100% wala dañ leen a tooñ à 100%, dinaa demander.
Di nga xoolaat gëstu ba pare.
Ma xoolaat experts yi nekk ci domaine, xëy na mu gën a leer, parce que xanaa mënut a nekkee noonu rek ak jaay doole.
Fay ñaari yoon.
Dakar, Mbour, Ziguinchor, Kaolack, te fi nekk nii actuellement daanaka foo laal ci Sénégal fay xeetu fay.
Lu nu mel dañ koy faral di nemmeeku.
Waaw, yàgg nañu fi di wax, finalement am na benn dal bu amoon, mais poste boo seetee li ko gën a gàllankooral ba mënta ñàkk ñu def fa audit mooy li muy jëflante ak nguur gi. Moo tax ma ne audit boobu itam liggéeykat yi mën nañu ko demander, mais est-ce que dina doon lu yomb? Parce que xam nañu li leen état bi ameel ci xaalis ñu bëree ci jamonoy bourse sociale yi ak yooyu. Am na itam ay ndigal yu ci génnoon pour ñu sàmmante ak moom. Mais lan moo tax dige yooyu njiiti réew mi joxe woon ngir ñu mën a relancer waat poste, mën ko joxaat place am, ña fa nekk di liggéey yëg seen bopp comme ni société bay doxee, ak innovation yi nga xam ne poste mu ngi koy def léegi, parce que mu ngi jéem a adopté ak jamono. Donc gàllu goosi gii mu gàllu goosi, cooxe gii mu cooxe, mun na faa bañ a yegg. Boo waxtaanee ak ñenn ñoo xamante ni bi am na ci ay responsable syndical yoo xam ne ñu ngi ci biir poste, man souvent ma seq ñoom waxtaan, mais da ngay jàpp ni kër gi mu ngi ci kaw yoon pour di dox. Mais ci wàllu ŋàbbi ni bu ñu ko politiser nag ba nga xamante ni bi xëy na bu nguur gi amee les postes du ko fay, bu fekkee poste war na egg ci ay fonds du ci mën a egg. Liggéeykat yi lu ñu innové innové, lu ñu xalaat pour doxal, bu fekkee dañu am poste finance tey, nga am fa xaalis, bëgg a jot sa xaalis mu nekk problème, wala nga am benn poste bu installé quelque part, ñu envoyé la xaalis, nga dem war koo jëli ci poste finance, dem fekk kees yi amul xaalis. Xam nga yooyu yëpp day tax du dox. Mais li ko sabab nag, ŋàbbin la woo xam ne dafa tegu ci wàllu politique, mu ngi ci, mais ŋàbbin la woo xam ne aussi du luy honorer liggéeykat bi nga xam ne toujours dafay innover pour poste mën a jëm kanam. Alors société nationale la, mais boo seetee nag maam daanaka du moom dong ci société yi nga xam ni dafa nekk ci suufu kiiraayal gouvernement bi tey. Bu ci nekk à merveille bariwul, ñu ngi jànkuwante ak ay jafe-jafe parce que li ëpp dañ ko politiser et c'est dommage.
C'est dommage.
Ñoo ko annoncé seen bopp. Ñoom ñoo annoncé woon première vague bi, deuxième bi ak troisième bi, selon xëy na ñoom chiffres yi ñuy am ci bu ñuy def ay tests. Nangu nañu ni vaccin yi xëy na manqué na. Te it nag booy xeex corona te say vaccin manqué, y a problème. Manqué na ci Dakar, mais am na région yi ñoo xam ne fa ñu yóbbu vaccin yi, ñi ñu ko yóbbul gëmuñu ko pour mën a vacciner woon. Wax nañu itam ay variants yoo xam ni ñëw na, yoo xam maîtriser wuñu ko woon. Donc lépp dafa laaj benn jàngat ak ñoo xam ni dañu am détermination te maîtriser ko. Mais li ci indi tiitaange ci vague bii ñuy annoncé, bu fekkee am na, mooy ñi ko maîtriser woon, xam xeex bi, am ci expérience, parce que expérience mooy lu yàgg jëfandikoo te am ci xam-xam. Professeur Balde, nu mu tudd, professeur Moussa.
Amar Wade.
Seydi. Seydi, professeur Seydi.
Seydi.
Gis nga ko.
Mi ngi si.
Ak Bousso Bousso.
Ah, Bousso.
Bousso également.
moom itam Gisatuñu ko.
Gisatuñu ko.
Docteur Aloyse Waly Diouf gisatuñu ko.
Aloyse moom mi ngi woon,
Donc ñi nga xam dañu am xam-xam te Gis nga protocole bi nga xam ni professeur Seydi moom moo ko xalaat, ñu defal ko, muy protocole bi Sénégal doon xeexe Covid 19, bokk na ci meilleur yi gën a baax.
OMS.
Moom la ñuy jëf, moom la ñuy continuer certes, mais même protocole boobu, est-ce que bu fekkee dañu wax ay variant, ay delta, ay nangam nangam, est-ce que même variant boobu, est-ce que même protocole bi doon faj ba fi nekkoon muy Covid 19, est-ce que moom moo koy faj ba léegi? Loolu itam ñoom borom xam-xam yi ci wàllu santé war nañ ko définir, comme ñoom indi nañu seen troisième vague. Alors kon donc gisuñu ñi doon xeex, mais war nañu dellu soit ci méthode bi nga xam moom la ñuy xeexee, te nangu nañu ay jumtukaay yoo xam ne manqué na ci oxygène yi ak Lal yeex yu mel noonu, xam nga yooyu nangu nañu ko.
Lal yeex yooyu.
Donc dafay gën a indi tiitaange, mais loolu lépp boo ko dajalee nag, donte ñoom ñu ngi def ay jéego, faaw ñu duut responsabilité yi. Lan moo sabab fi Sénégal tolloon ci xeex bi, troisième vague ñu sàggan ba mu dellu siwaat?
Mu dellu siwaat.
Mais du kenn, du ñenn ñu dul politiciens yi nga xam ni ñoo fu nekk importé nañu fa militant, yóbbu ko faneen, tawat ji tas. Imaginer kenn ku am virus Covid 19, nekk ci seen meeting yooyu, dugg ci seen oto yi, bokk ak 50 personnes benn bus, Clim bi tàkk, nga jógee Dakar ba Fouta wala jógee Dakar ba Fongolimbi, nga ñibbi siwaat, ñaata nit nga koy wàll?
Ñaata nit la koy wàll?
Mais xamoon nañu ni yëf yi fii la jëm. Donc ñoom di jëkk a jaadu ci ñoom, non seulement def ba def lu ñu mënul, mais nañu jéggalu askan wi, parce que ñoom ñooy responsable dellu si Covid 19 ak ni mu tase ci Sénégal. Mais xam nga boo seetee point de vente yi nga xam def nañ ko ci Dakar déjà dafa tuuti, 30 et quelques.
35.
Donc dafa tuuti lool par rapport ak Dakar. 35 points de vente dafa tuuti. Te bu fekkee yow am nga ñëw installé sa xar quelque part te amoo autorisation xëy na wala boole wuñ ko ci point de vente yi, bu la neexee indi le problème. Alors que dafa tuuti lool ci Dakar. Boole ci itam war nañu firndeel ci anam gi ñu subventionné li nga xam ne moo di aliment de bétail bi ci jamono opération tabaski. Ngooñ moom xëy na mënuñu ko subventionné peut-être parce que dafa nekk ci biir secteur informel. Yow mi bay sa gerte wala nga indi sa ngooñ jële ko Saalum, yaa xam li nga ci dépensé ak la nga koy jaayee. Mais teewul ñoom ci seen bopp sàmmkat yi fexe nañu ba tënk ko. Fu ngooñ toll xam nañu ni fii la toll, bu yokkoo 1000 francs xam nañ ko, bu yokkoo 2000 xam nañ ko. Mais l'essentiel, sàmmkat yi aussi li ma leen di ñaax, gis nga boo sàmmee lu toll ci 10 at, 10 at nga am ko ak jur di ko sàmm, di demander ti ñu lay financer, Di la gunge, dinaa laaj yow sa ambition ak sa pas-pas ci secteur boobu ak connaissance bi nga ci am.
gunge.
Gis nga sàmm production la boo xamante ni amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Boo ci nekkee 5 ans, 6 ans di gën di dellu gannaaw, mieux vaut nga bàyyi ko. Parce que dafay xam nga xar 6 weer lay am doom. Béy yi ëpp 5 weer la ñuy am doom. Donc xat année bi nii, benn at bi xar mën na am doom ñaari yoon. Mais li ci des mooy àll. Yow yaay am fenn foo toll, am benn vision boo am, am ay perspectives ci sa kanam, bëgg a soppi secteur bi nga nekk, def ko mu nekk entreprise. Gis nañ fi ay misaalu comme ay BKR, doon ay entreprise yoo xam ne ni tey ay nit dañu fay liggéey te ci wàllu élevage dañuy yëngatu. Mais mënoo toujours nag dem gàddu sa ñetti nag wala sa ñaari béy ñëw indi jaay ni yaa ngi ci biir secteur bi. Toujours nga yow sa benn xar ba amee doom nga jaay, nga xar déwén mu amaat doom nga jaay, nga tënk foofu te ni yaa ngi ci biir élevage bi. Donc bu boobaa yaa ngi ci biir ma, mais amoo ambition, toujours ci tàllal loxo ngay dëkk. Te am na secteur yoo xam ne boo ci nekkee bëgg dëkkee tàllal loxo, mais ki ngay tàllal loxo dalaa tàll. Ki ngay tàllal loxo politicien bi, nguur gi xalaatuñu lu dul soppi la militant bu leen di voter, bu leen xaar ay financement ci banque. C'est vrai que nag jamonoy opération tabaski, benn jeune entrepreneur boo xam ne éleveur la comme Mame Mbaye Ndiaye mun na dem ci banque jël fa benn 20 millions, benn 30 millions, dem jëndi ay xar yàpp ko indi ko, parce que wàllu commerce lay def. Loolu moom mënut a tàqalikoo ak milieu élevage. Mais nag bu fekkee toujours dañuy boot ay nit di wooye seen bopp benn syndicat, nit ñooñu ñu boot, li ñuy dalale seen xel mooy amuñu financement, amuñu ndox, état jàppale wuñu. Mais du loolu. Du loolu. Yéen am nañ seen ambition, état bi day jàppale élevage ci ban anam? État bi talul élevage, talul agriculture, secteur yi nga xam dafa am doole te ñu ëpp ci Sénégal yi di ci yëngatu, yitteelul gouvernement bi, parce que li ëpp ci li muy génne ci poche ki koy ak ki ci yëngatu ci lay dugg. Donc loolu yitteelu gouvernement bi. Nañu jéem a nekk ma dar daraan, ku la darlu nga dar sa bopp.
Jeex na, ku nekk jàppale sa bopp. Am na sa benn xarit mu yónnee benn message, moom mi ngay xam ne kon peut-être jàppale gi ci wàllum sécurité, comme vol de bétail bi nga xam ne yaa ngi doon wax, yaa ngi ko doon xeex, nee nañu criminaliser ko. Foofu war na leen jàppale. Wàllum ndox mi peut-être ñu jàppale leen si. Nee na daal loolu bu ñu leen si jàppale woon dana gën.
Li ma la wax ni le gouvernement bi faalewu leen. Du leen financer wala mu dooleel leen. Mooy vol de bétail bi. Même boo demandé wul nguur gi dara, nguur gi na criminaliser vol de bétail ba nga xamante Mooy jàppale bi ëpp solo.
mooy jàppale bi ëpp.
Bu la kenn sàccalul sa jur, nga nekk ci wàllu kaaraange, li ci des yi nga ko mën a taaba taaba. Mais xoolal, 10 ans, kañ la président Macky Sall jiite woon Sénégal? 2011 wala 2012?
Ba
2012 ba 2021, 9 ans. Mu dig ñu criminalisation vol de bétail. Mais tey la sàcc yi ëpp ba ci opération tabaski yi, da ngay gis ay boy yu toog taf taf ñu sàcc seen benn xar.
Bilaay, dem sang jaayaat.
Comme ni ko Sira waxee, xale yi ni ñu gën a takkoo ci wàllu njàngum scientifique foofu. Mais foofu la jamono tollu tey. Jamono daanaka lépp dafa lalu ci wàllu technologie, ba tax na pour nga tabax avenir bu dëgër sax faaw nga jaar ci yoon boobu. Mais loolu sas lay nekk ci gouvernement bi, parce que xam nga ñii tey di ay xale ñi amul jooy yi ñuy jooy ci yaakaar ju tas. Ñi am ba noppi itam yaakaar ji ñuy am ci seen avenir ëllëg. Bu ñu demee ak lompoñte gi am ci Sénégal ci enseignement supérieur, daanaka ñi am bac tey ñu ngi soog a dugg ci seen ëttub coono, alors que tey dañoo war a am privilège seen orientation gaaw a génn, ñu xam seen ëllëg année prochaine déjà nii ñu teel ko xam. Mais tey ñoom ñëpp ci ak lëndëmte la ñuy dund. Am bac taxul nga mën a seede dara ci déwén la mooy xew ci yow, parce que njàng mi dafa sooxe sooxe goo xam ni université yi, imaginez nga am bac technique, nga amee ko Fongolimbi, ñu yóbbu la Ziguinchor, nga dem génn di def manifestation, ñu dóor ay lacrymogène, amoo fa way jur bu góor, amoo fa bu jigéen, amoo fa mbokk. Jafe-jafe yooyu aussi suñu gouvernement bi ñoo war a taxawaat devant, jiitu xale yi, jiitu njàng mi, Waaj ay bérébu jàngukaay, ay orientation, ay centres yu ñu formé gone yi, def collaboration ak même seen site boobu ñu doon yóbbu mécaniciens yi côté yéen, ba nga xam ne jàng wàllu technique daañu leen teel a qualifié loo, ñu teel a am liggéey. Suñu nguur gi dañuy xool ci njàng mu kawe mi pour mën a teel a orienté xale yi, ñu teel a jàng. Tugal 22 ans, 25 ans jeexal nga sa jàng di xalaat wàllu liggéey. Tey da ngay dem ba am 30 et quelque nekk ci yóotu egg noo eggalee sam njàng, wala nga dem ba commencé liggéey sax d'ailleurs di soog ut yenn diplôme yi, ay master, ay doctorat. Moo lay wan ne suñu enseignement supérieur baaxul.
Na bàyyi ñeneen ñi tamit ñam quoi, parce que comme ni ñu koy waxee ci tooñ, bu dee question bu fekkee dañuy naan rek na ñëpp mandi rek quoi.
Ñëpp mandi benn
Comme ça jotaay bi Waaw, naan mandi ci gën, na ñëpp mandi rek.
naan mandi ci gën.
Après bu ñu mandee, bu ñu giifee nag, ñu xoolaat nu ñuy def quoi. Mais nag na démocrate na bàyyi nem déjà gëm sa bopp mi ngi ci ginnaaw, waxatuñ ko, mais nemmeeku tuur bi moom mënu ko teree am moom na démocrate rek.
Nemmeeku tur moom day am.
Waaw, day am moom.
Nemmeeku tur bi day am.
Waaw, moom na démocrate
jusqu'au tànk amee.
Comme kee di tibbi tànk moom it. Ay weekend bi fan la dañuy lakki picc. Dem këppatal.
Waaw. Mais tabaski gi ngi jigee si nag.
Kon dañuy dem daral ba toog.
Waaw, dañuy jaay xar.
Dañuy dem jaayi xar.
Dañuy jaay xar, waaw, toog.
Man daal
boo bëggee xar
maanaam loolu tàll, loolu mooy activité bi ñu bëggee xar ñëw fa.
Boo bëggee xar aussi Ngexoox.
Ñu ñëw Ngeexoox.
Waaw, boo amee 600 000, boo amee 700, boo amee 800.
Siré Mambay, man Man jënd naa sama buum ba pare.
600 000.
Lii ne maa ngi lijjanti ji xar ak xartum.